Changement su ma ko jëlee ci domaine bii di mbay mi am na, ndax ci diir bu gàtt nag, ndax ku jël réew mois d'avril, ñëpp xam ni nawet bi am na ay bërëb yoo xam ne juin daanaka commencé na, amoo 2 weer wala 3 weer pour préparer hivernage bi. Waaye ci diir bu gàtt boobu am na loo xam ne tey gouvernement bi def na ko ci ndigalu président de la République, ci ay orientation bi mu joxe conseil des ministres, waaye ci farlu ministre bi ak équipe am. Te loolu fàttali nañ ko fii. Pourtant loolu gëm naa ni bu doon loolu lañ doon def depuis ay années ci gannaaw, kon tey mbay mi du ñu wax fi mu nekk nii, kenn du ko wax. Kon bu dee ci diir bu gàtt, malgré jafe-jafe yi ñu fi fekk.